Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm ci suñu jotaay ji. Ñu am mbégte di sekk ak Serigne Cheikh Abdoul Ahad Gaïndé Fatma, di président commission culture et communication du Grand Magal de Touba. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm, di rafet lu baax itam seen taxawaay ci màggal gi ak seen liggéey bu rafet ak seen cawarte.
Sëñ bi, ñu dëgmal Grand Magal de Touba, yaakaar naa 4 fan rek moo ci des. Tey le président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di teew fële ca kër xalifa général. Teewaay boobu, nan nga ko jàngatee?
Waaw, day teewaay bu am solo parce que day dikk rek di renforcer engagement bi nga xamante ne bi état Sénégal jël na ko ci lépp loo xamante ni moo aju ci màggal gi, te ñu ànd ko ñoom depuis pratiquement lu mat 6 weer ci ay réunions yoo xamante ne bi dañ koy def ak waa ministère de l'Intérieur. Ba suba sax d'ailleurs ci la ñuy def la réunion d'évaluation. Kon aussi moom bu dikkee seet sil boppam, waxtaan ak sëñ boppam, wax ko aussi li nga xam ne mooy yéenam ci bis bi ak mais surtout li nga xam ne mooy yéenam ci dëkk bi. Loolu day ñëw renforcer waat li nga xamante ne bi mooy moo nekkoon action gouvernement bi jëm ci wàllu màggal gi, jëm ci wàllu dëkk bi. Kon loolu teewaay bu am solo la. Te aussi day soññi service yi nga xam ne ñi ngi fi, day tax ba liggéey bi gën a gaaw, day tax ba ñu gën cee farlu, gën cee def yitte.
Ñu xam ne aussi nguur gi fi nekkoon at yi weesu ak bii wuute na. Wuute woowu feeñul ci waajtaayu màggal gi? Ñoom indiwuñu yeneen méthode ak yeneen i façon?
Non, xam nga état continuité la. Te bu dee lu jëm ci wàllu Touba, Touba dafa am un statut disons particulier, spécial comme ni ñu koy waxee. Moo tax ba képp ku fi nekk rek, cër bi Touba war a am moom di nga ko jox. Loolu depuis temps Senghor la woon ba dëgg ni. Moo tax ba ñi fi jiitu woon, mu di le président Senghor, président Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ku ci nekk li la waroon ci màggal gi daa nga def sa kamtalaay kattan. Donte itam xañ na yitte yëpp itam mën na su ko saafara, ndax buñ jëlee wàllu assainissement bi, am na lu ñu ci def, waaye aussi am na lu bare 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 loo xam des na ci. Wàllu ndox mi am na lu ñu ci def, waaye am na lu bare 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 loo xam des na ci. Ñii fi nekk nag, loolu la ñuy xaar ci ñoom, ci li nga xamante ne bii moom la ñee doon def, ñu continuer ko, waaye itam nag ñu yokk ko ba li nga xam ne jotuñ ko woon def lépp ñu matale ko. Waaye li ñu seetlu daal moo ne cër bi ñu war a jox sëriñ bi, war koo jox dëkk bi, ak yitte yi nga xam ne moom la ñu war a jox Touba, gis nañ ne dara manqué wu ci. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin.
Président de la République tey bu ko xalif général Serigne Mountakha dalale, fasal na yéeneem jëm ci daal saafara jafe-jafe yi nga xam ne ni Touba da koy jànkonteel jëm ci wàllu ndox ak assainissement. Loolu it gëm nañ ne lu am solo la.
Ñaar yooyu moo yittee dëkk bi, mooy ndox mi ak assainissement bi. Ndax boo jëlee ndox mi, li nga xam ne moo li fi nekk, réseau bi dafa bari ay jafeñ-jafeñ yoo xam ne dafa xaw a màggat, xaw a yàgg, bari ay bën-bën, bari ay koñ yoo xam ne àggu fa. Donte forage yi bari na, waaye li ñuy pompé lu ci baree bari dañ koy perte ci suuf si. Loolu aussi di juraat beneen problème ci li nga xam ne mooy wàllu nappe phréatique bi nga xam ne day yéegaat ci kaw. Su ko defee day mel ne suuf si yëpp day gejef saa su nekk, ba bu tawee sax suuf si du mën a dugg ci biir. Loolu indiwaat beneen jafe-jafe muy wàllu inondation yi. Moo tax ba assainissement bi, wax nañ ko, waxati ko, Sëñ Saliou li fi njëkk am moo ko fi def dans les années 90. Nga xam ne kon day mel ne bi Sénégal amee indépendance ba au début des années 90, vers 93, amul benn mètre assainissement boo xamante ni ci li ñu xam def nañ ko ci dëkk bi. Sëñ Saliou moo ko njëkk a def. Abdoulaye Wade ñëw seq ci ay jéego, Macky Sall ñëw seq ci ay jéego. Kon nag dañuy xaar nag li nga xamante ne bi mooy li ci des nag, ñii moom jël ko à bras le corps def ko. Te loolu bu ñu ko defee day danañ jàppale taalibe yi, danañ jàppale sëriñ bi, te loolu ndam lu rëy lay doon ci ñoom. Jël nañ engagement bi, dañ ci sant Yàlla, di leen ci aussi féliciter, di leen ci ndokkeel.
Ndongo yi, li ci gën a bëri dañuy faral di wax ak ñoom ci ay reportage ak yi ni mel. Nee na ñoom li leen jaaxal mooy yéene boobu nga xam ne président Macky Sall amoon na ko ak ñeneen ñi nga xam ne ni ñoom la wuutu ci bopp nguur gi jëm ci saafara jafe-jafe jooje, ak milliards yu ñuy dégg ne dugal nañ ko ci mais saafarawul. Lan mooy jafe-jafe bi nga yaakaar?
Non, milliard dafa doyut. Parce que bu ñu mujjee def le plan directeur de l'assainissement, on était à 172 milliards. Tey boo fekkee yaa ngi def reportage di xam, dañ lay wax ne la ñu ngi ci diggante 45 ba 50 milliards. Donc day mel ne 25% lañ fi def ci liñ yittewoo woon. Dafay laaj koom mu bari. Boo jëlee diggante ndox mi ak assainissement bi, lu gàtt gàtt dana mat 400 jàpp 500 milliards. Loolu nag dafa day koom mu takku. Waaye buñ ko jëlee def ko fi, techniquement techniciens yi nga xam ne ñoo ko yor, muy waa OFOR, waa hydraulique Ak waa ONAS am nañ xereñ teg xam li nga xam ne mooy li ñu war a def. Études yi aussi lépp def nañ ko ba teg ko. Kon li nga xam ne mooy li des moo di ñu génne ci gafaka réew mi li nga xam ne moo koy saafara, def ko ci benn yoon, problème boobu jeex. Ñi fi nekkoon certes daanañu def, waaye nag li ñu daan def itam matalewut li nga xam ne mooy li dëkk bi soxla. Bu ñu fàtte ne Touba tey jii mooy, wala bokk département Mbacké mooy le premier département du Sénégal avec 1 360 000 habitants. Nga jël dëkk Touba moo tax mu mat loolu, parce que fii nee nañ mën na 1 120 000 yu tegal tuuti. Day mel ne diggante 2002 ak 2022, 2023, donc ci 20 at, population Touba bi dafa yokk ñaari yoon, dafa doublé wu, ndax ñu ngi woon ci 600 000, tey gis nga fi ñu toll. Kon loolu moo tax ba population bi nag bu fekkee dafa yokk doublé wu, màggal gi ñëw aussi yokk lu mat 6 millions di fi daje. Loolu mooy tax ba yitte yi ak bëgg-bëgg yi dafay bari, dafay ni nit ñi yokkoo nu ko raw sax lay yokkoo. Moo tax Touba loo ko nattal rek, boo ci doxee ab diir day weesu loola. Kon kay li am solo moo di ne xam nañ li ñu war a def, xam nañ ñaata moo ko war a def. Léegi nag gouvernement Sénégal comme jël na engagement dina ko def, loolu dañ ci sant Yàlla. Mais c'est vrai, ñi jiitu daanañu def, mais nag lañ doon def aussi doyut par rapport ak li nga xam ne moo nekkoon l'ensemble des besoins de la ville sainte de Touba.
Moonte tamit am na, seetlu nañu ay amélioration ci yenn bërëb yi, waaye am na ay jafe-jafe comme ci ay koñ yu ci mel ni Ngiraaneen ki, mais am na quand même ay amélioration quand même ñu mën a souligner ci dëkk bi.
Am na boo dee xool. Xam nga dafa am loo xam ne maanaam ci dañ koy def ngir jàppale nit ñi ci waxtu bi muy tawee. Loolu mooy di pompe. Joxe ay moto pompe. Daayira yi mobilisé wu, association yi mobilisé wu, ndaw ñi, koñ yi, ñëpp mobilisé wu. Kenn ku ne def ci loxoom. Gouvernement bi génne ay moyens def ci, indi ay camions hydrocureur, indi ay pompe. Su ko dee bu tawee ñu pompe ko. Li ñu suturaal fan yi moo di toog nañ daanaka lu mat une semaine yoo xamante ne bii tawul ci dëkk bi. Loolu sutura suñu borom la. Ba moo tax ba fi mu toll nii day mel ne loolu feeñ na ci. Waaye bu ndox mi baree bari, li nga xam ne mooy li wér mooy réseau bi ci boppam mu attanul li wàcc ci ndox ci biir dëkk bi. Te wax naa léegi ne la li nga xam ne mooy jóge ci forage yi, lu ci bari dañ koy perte ci suuf. Perte googu aussi day tax ba toujours nappe bi day gajaf, day am ndox. Bu amee ndox, lu muy jur moo di ne bu tawee ndox moom du infiltration bi day jafe, ndax di dikk fekk suuf si mandi. Bu suuf si mandi du dem, nga xam ne kon lépp day ñëw fekkaat fa ndox. Te loolu day mel ne noor ak nawet ndox moom ma nga fa. Kon am nay amélioration, ndax am nay moyens yoo xam ne def nañ ko ci ay moto pompe yu bari, ay camions hydrocureur, mobilisation nit ñi, loolu am na solo. Curer aussi tout le réseau avant muy taw. Waaye li nga xam ne daal mooy li wér te wóor moo di ne pour ñu jóge ci solution provisoire yi nga xam ne ñu ngi koy dund, loolu il faut ñu yëkkati comme mu bari, defar investissement yi nga xam ne mooy yi war. Et bu ñu ko defee liggéey peut-être fii ak 5 at, bu ñu Yàlla dimbalee, yaakaar naa ne yëf yi dana saafaru complètement.
Te ñaan Yàlla it fii ak màggal taw bi bañ a bëri noonu, ndax tey moom lu mu taw bëri na lool.
Ñàkk taw de neexut a ñaan Yàlla, waaye nag de bu tawti ñu jël de.
Waaw, loolu moom ñaanaluñ ko suñu mbokku baykat yi, moom ñu ne vraiment na taw ca àll ba rek te.
Waaw kay, loolu ngay wax, na taw ci àll ba.
Waaw kay.
Ndax ñoom soxla nañ ko. Ndax bul fàttali ne aussi bari na ay gox-goxaan yoo xam ne xawoon naa maral ci fan yi weesu. Mais alhamdulilah, 2 fan yi moom mel na taw na ci Sénégal yëpp.
Taw na lu bëri, macha Allah. Beneen problème bi mooy accès à l'eau potable ci Touba aussi. Le ministre bële passé rek mu ngi koy waxtaan, mu ngi koy wax ci kanamu sëñ bi, daal di xamle ne aussi waa OFOR ndox yooyu ñuy séddale du yu ñuy jaay, di artu nit ñi nga xam ne ni dañoo am, dañuy def yenn doxalin yi nga xam ne ni dëppoowul ak lu yoon santaane. Accès à l'eau potable boobu, loolu tamit jafe-jafe la ci dëkk bi.
Waaw, jafe-jafe la, ndax réseau bi moo xaw a màggat. Réseau bi moo yàgg. Am na ci loo xam ne nee nañ dans les années 1940, 1950 lañ ko defaroon. Perte yi day bari, day mel ne ceeru production bi yëpp sax dañ koy perte. Dafay seeb ci biir suuf si. Dëkk bi itam ni muy màggee xaw a rëy tuuti. Gis nga Touba bu njëkk, wax naa la ci 20 at dëkk bi dafa màgg ñaari yoon. Xam nga loolu xaw naa bari. Gis nga sancaan yi aussi ni mu toll foofu yëpp ñu war faa yóbbu ndox. Kon loolu muy indi jafe-jafe yi. Mais aussi comme Li ñuy wax ci assainissement bi rek, dafa laaj ay comme takku la laaj. Kon daal loolu, comme gouvernement bi ñoom jël na engagement danañ ko defar, dañuy sant Yàlla. Waaye li mu laaj moom, li nga xam ne mooy wàllu technique bi, day mel ne service Sénégal yi mokkal nañ ko, xam nañ ko. Am nañ sax ay études, am nañ aussi ay propositions yoo xamante ne bii yenn yi day jóge Tuubaa bëggoo ñëw ci dëkk bi, yenn yi day jóge ca Lac de Guiers ba. Kon am nay proposition, donc ay pexe ñoom am nañ ko yoo xam ne mën nañ ko defar. Kon ñoom li ñu xaar rek mooy seen ndigalu kilifa loo xam day ànd ak mooy yi koy defar. Su ko defee ñu songu liggéey bi, jiital ci ñaanuk sëñ bi ak jàppale nag waa dëkk bi yëpp.
Li ci mel ni canal du Cayor bu président Abdoulaye Wade doon wax ne loolu it koppar la bi nga xam ne ni koppar gu takkoo takku la laaj.
Dëgg la.
Waaw. Donc le président de la République fësal yéeneem tey ci daal.
Xam nga dëkk buy màgg, buy nekk en croissance, day laaj koppar yu bari pour financer croissance boobu. Ndax dëkk bi di muy màggee rek noonu la besoin yi di yokkoo. Te lu jëm ci wàllu ndox, lu jëm ci wàllu assainissement dafa xaw a cher. Te rentabilité bi aussi bariwut. Assainissement da nga koy suul, xañ na doo ci fayu kenn dara. Dafa xaw a diis tuuti. Waaye nag màggaayu dëkk bi moo toll noonu, parce que fekk ci 20 at dëkk bi dafa jógee ci benn dem ci ñaar, doublé wu population bi, xam nga loolu xaw naa bari. Màggal gi aussi gis nga at yi ni nga xam ne noonu lay toll. Te màggal gi, màggal Tuubaa gi moo gën a fës. Mais fii boo ñëwee daanaka 2 weer yu ne am na manifestation bu mag a mag a mag a mag boo xam ne am na fi. Te mbooloo yooyu yëpp aussi day impacté ci réseau yi, di impacté aussi ci dund yi nga xam ne jafe-jafe yi nga xamante ne bi population yi ñu ngi koy dund. Moo tax ba Touba accompagner développement Touba fi mu toll nii dafa xaw a diis, ndax dëkk bi ni muy màggee moo yéeme. Lu pouvoir public yi disons planifier rek, diir bu gàtt dëkk bi daf koy weesu.